Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xamante ni ñun ñii di ay muritu Serigne Touba féete fii ci université bu Thiès, lëkkaloo ci daara Jaalibatu Saada, te ndigal li ñu jëlee woon ko ci Serigne Mouhamadul Amin Baara Mbacke ibnu Serigne Mouhamad Serigne Fallilou Mbacke ibnu Serigne Touba, nga xamante ni atum 2008 la ñu taxawaloon daara ji. Daara ji nag ñi ko taxawaloon suñuy magum taalibe la ñuy jiitu woon fii ci université bi. Gannaaw loolu ba ñu egsee ci université bi, ñu liggéey fi liggéey bu rafet, daal di ñuy jox ñu wóyal ko. Liggéey boobu nag boobu ba léegi Yàlla dénk ñu ko, ñu ànd ko ak mbokk taalibe yépp, te ci sant Serigne Touba saa su ne. Ci biir activités yi ñu am amal, dañuy amal at bu ne ab ziar ci Serigne Saliou Touré, moom mi nga xamante ne moom moo fi teewal Serigne Sidi Mokhtar. Buñ ci jógee daal di amal ab ziar ci Serigne Sidi Mokhtar, moom mi nga xamante ne moo nekkal Serigne Touba ci kaw suuf. Buñ ci jógee nag daal di amal ab cant boo xamante ni day doon activité boo xamante ni mooy tëj mboolem événement yi nga xamante ni daara ji da koy doxee. Kon nag ñoo ngi toll fii tey ci cant gi, muy bis boo xamante ni dañ koo jagleel Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibra Fall, di ñaari bis yoo xamante ni démb ci bëcc ci àjjuma ji amal nañ fi ab waxtaan woo xamante ni dañoo doon jàngale njàngale Mame Cheikh Ibra Fall ngir mën cee roy pour génn ci crise yi nga xamante ni moom mooy am ci milieu universitaire bi. Loolu nag taxawaay bu am solo la woon boo xamante ni commission scientifique bi ñoom ñoo ko xalaatoon, te jëlee nañ ci ak njëriñ loo xamante ni dañ ko fas yéene jëriñoo ñun ak bépp jàng, képp koo xamante ni day jàng ci daara nasaraan yi, di jàng xam-xam ci làkkum nasaraan te nekk ci réew mi. La ca ruusee fas nañ ko yéene yóbbu ba ministère de l'enseignement supérieur, te jaaree ko ci rectorat bi nga xam sunu recteur yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite fii, ngir ñu jàllale information boobu. Tey jii nag ñoo ngi nii ci beneen bis boo xamante ni danoo jagleel njàngum alxuraan ak xasida, maanaam journée boo xam ne prestation de xasaayid et lecture du Saint Coran la, ngir mën a sàmm xeex ak sunu bakkan ci la nga xamante ni moom mooy dundal sunu ruu, ngir mën koo not ba li sëriñ bi bëgg ci ñun mu am ko na mu ko bëggee. Te loolu lépp ndimbalu Sëriñ Tuubaa la. Ñoo ngi koy sante sëriñ bi, di sant mbokk taalibe yi fi teew, di santaat bu baax mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tamit, te ànd ak Pastef te laxasaayu ñoom ñëpp àndandoo di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waa Bichri TV tey ñëwoon fi tamit boobu ba léegi ànd ko ñun depuis démb, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci turu daara ji yëpp. Man mii di jëriñ ji, Yàlla dénk ñu liggéey bi, maa ngi leen di sant, sant boo xamante ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Di waxaat bu baax mbokk taalibe yi, waa promotion 2014 ak 2015 ñi nga xamante ne ñoom mujj ci daara ji, ne leen lépp loo xamante ne ñoo ngi koy sémb fii, ñoom lañ ko sémbal. Ndax ñun it bi ñu fi ñëwee dañ fay fekkoon ñu ñu fi jiitu, ñooñu ba ñu demee tamit dañ ñoo jox, waaye ñun ñi daa dañ fi jóge tamit ëllëg jox leen. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a maasaw, gën a laxasaayuwaat, gën a jàppante te jëmmi Sëñ Tuubaa tax, gën a bëggante, gën a fonkante, gën a fonk liggéey bi, te xam ni àdduna ak alaaxira lu fiy maye dara Sëñ Tuubaa la. Te mënuñoo am dara tànk jox ñu ko sunu lépp te muy dëgg ci ñun. Te loolu niñ koy firndeel moom mooy lépp lu ñuy def ñu def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te defee ko ak ay teggin. Kon ñoo ngi jéggaluwaat di wàcce sunu kàddu, di sant bu baax. Daanaka danoo mëneewul wax ju bari, waaye nag dinañ jox après ci kanam ki nga xamante ne mooy porte parole lu daara ji di sëñ Jibi Fay. Bu soobee Yàlla dina yëkkati kàddoom leeral lu baree bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وأرجو عنده نزولا. بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وأرجو عنده نزولا. بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وأرجو عنده نزولا.
سبحان رب الكريم من جاد لي كرما بأن ألازم قرآن الهدى جل. من كان لله كان الله جل له، ومن توسل بالماء له قبلا. ألا أصل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. لله قد تبت أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا. له خطابي وتأتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أبغي به بدلا. هب لي مرامي يا وهاب دون عناء، ولتكفني برسول الله كل بلاء. إياك أسأل يا رحمن كوني في دنياي عبدا خديما خانني على. إياك أسأل يا رحمن كوني في دنياي عبدا خديما خانني على. لجود بعلم وسعي لا سما أدبا، ولتكفني نقدها دين واسف للعلالا. رل البلايا وسخ لما ساء أبدا من خير مكر خفي واكفني الخجالا. رل البرايا وسخ لما ساء أبدا من خير مكر خفي واكفني الخجالا. غني عن الشر واجلب لي الخيور معا، ولتكفني الخشيا والأكدار والوجالا. ملك يميني وقلبي ما أكون به كالبحر جودا وفيضا واكفني الكسالا. اجعل جميع الذي يكون لي أبدا عونا على فعل ما لي اخترته أمالا. نظف جنابي عن الأدناس جملتها، ولتكفني كل شيء يوجب الخلالا. أنت رحيم الذي أرجو برحمته يوم القيامة بشرى حقق الآمالا. هب لي مرامي يا وهاب دون عناء، لهب بجاه رسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكشف الخلالا. لهب بجاه رسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكشف الخلالا. رجوت أن ما قد ساقه حريم إلى سهير بمن ما خبيك سلام. رجوت أرهف ما قد ساقه حريم إلى سهير بمدحه خير من بسالا. حمدتك اليوم يا من لا شريك له، فكملني به مثل الملل كمالا. يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى العقيلا، محمد بجميع الآل وارض به عن صحبه ولتدم لي عندك نزلا. هب لي محمد بجميع الآل وارض به عن صحبه ولتدم لي عندك نزلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان. يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان. وكل نافس على العقود وسالم وعابد حسود وتارخ ذي طرق تضليل وكل تلميذ وذي البليل. فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجب الخطايا. يا ربنا إن الورى تضرع لأوليائك من ليشفعوا إليك يا رب الورى. يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا، وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. وجهت وجهي لمن لي طياب وهب داعيا لوالدي. وجهت وجهي لمن لي طيا وهب داعيا لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد ذا توبة من خطاي وحمدي. صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا صمدي. صل عليه بسلام واغفر لوالدي والعقوق كفر. يا من أباني بالمنى فلتعف عن أبي وأمي بالذي تقديم عن نجهما من العذاب والحساب بالمصطفى ومن إليه انتساب. اكتب له خير صلاة بسلام بآله وعنهما كفى الملام. أنت الغفار لاغفرا ولهما ولذوي الإسلام ولترحمهما. لك توجهت أروم منك فوزهما وقد رضيت عنك. اكتب لكل منهما سعادة دائمة يا من له الإحادة. نجهما يا قابل المتاب في القبر والقيام من عتاب. سلمهما معا من الأوجال في النصر والعسر ومن إخجال. ارحمهما رب كما قد ربياني صغيرا بإمام الأنبياء.
نبيك الهادي الورى محمد صل عليه بسلام سمدي بجاه العظيم زدني التيا واغفر به لي ولوالدي واجعل لوالدي خير مغفرة وخير إسعاد وخير تبشير. ارحمهما في القبر والخيام والنصر والحصر وزد خيام. لهب خيام كل ليل بصور ونجني من الخفال والخور. دعوتك اللهم يا مجيب بجاه من بجاهه تجيب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقريب ومجيب سميا. هب لي أبي وهب لي أمي سرمدا مغفرة ورحمة بأمدا. هدى الحقوق والذنوب عنهما بجاه العظيم ولتكرمهما. سق صلاة للنبي بسلام في آله ولهما كن يا سلام. نق سيفتيما من كل ما يجر ضيقا وامحو وسلما. أجب بجاه المصطفى وسليا عليه بتسليمي واذكر كل يوم. أجب بجاه المصطفى وسليا عليه بتسليمي واذكر كل يوم.
وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bismillah, barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, leen sant, di bëgg lool ci daje bi nga xam ne Yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëriñ bi tax nu daje fi. Di jégalu bu baax nag yitte yi nga xam ne ñu ngi koy dog ak kàddu ñuy yëkkati ci kanamu suñuy kilifa, muy loo xam ne rek ndigalum dab, waaye fi jël fi kàddu sax warut. Li tax nag kàddu yi jóg mooy liggéey bu ñu bokk ñun ñëpp, te naka jekk ñu baaxoo ko waxtaane. Te loolu mooy lan? Kàddu sëriñ bi, ndigalu sëriñ bi, nga xam ne loolu moo féete kaw lépp ci yoonu murid, mooy sëriñ bi digle nga jëf la mu digle. Bokk na ci loolu nag barab yi ñu ne mooy université yi, sëriñ bi joxe woon na ndigal ci daayira yëpp booloo ci génn buum, mu wut aw tur tudde leen ko, muy Mawaahibul Akyaas. Wax aw bayit: aw rastani Mawaahibul Akyaas yaa man shafa sudur fi qiyaas. Bi loola amee, ndigal li dox ba tàbbi ci biir université bi, daayira bi fi nekk jëfe ndigal sëriñ bi seen kéemtalaay kàttan, muy lu rafet, muy daayira Jaalibatul Saada. Ba fii ñuy wax ak yéen, jëwriñu daayira bi muy Sëñ Abdou Khadre Diallo mi, moom mooy vice jëwriñu confédération Mawahibou Akyas bi nga xam ne man maa ko jiite. Te loola kenn ku ne xam na ne ku xam fédération bi di nga xam ne man damaa turu rek, waaye liggéey bi li ci ëpp moom Sëñ Abdou Khadre mi yee ko yor. Kon loolu mooy li ñu boole, mooy kàddu sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi. Ñu seetlu it ne liggéey confédération bi itam, waxuma la moom, waaye daayira bi nga xamante ni da koy jiite, ñoom itam ñu ci ay postes yu baree baree bare lañu, te ñu ci am pëstef lañu. Waaye li ñu ci gën a ñor, taxañ ne sëriñ bi sax dana ci dellu si, mooy liggéeyu màggal gi nga xam ne sëriñ bi mooy ndigalam di féete kaw ndigal yépp. Te sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadr yor kàddoom, nekk président comité d'organisation màggal gi, Tànn li ci féete kaw muy alquran ji ak xasaayid yi ña koy jàng, mu féetale ko waa confédération bi. Loolu yi seet nañ ne waa daayira Jaalibatu Saada kenn mënu leen ci. Kon yàlla na bu ngeen amee bis bu toll nii, moom sëriñ bi moo ci amoon yéene teewal boppam, waaye yàlla dafa dogal nekku fi, moo tax mu yebal Sëñ Abdou Khadre Bousso mi ak Sëñ Mourtala ñu teewal ko. Loolu incha allah xañ na jëwriñ dana ci ñëw, bu ñoom it bu ñu jëlee kàddu gi danañu leeral xañ na li nga waral seen teewaay ci barab yi, ndax barab bii de li ñu faral di wax bi ko tubaab yi tabax boobu jàng xasida taxutoon, julli taxutoon, formé fi seen ay nit a taxoon. Waaye waa kër Sëñ Tuubaa ñoom fu ñu nekk la sëñ boo xam ne tayaqanoo bi anna lillahi abdan xadiman li rasulillahi, man dinaa ñëw ba ci seeni suuf xamal leen ne yàlla rek mooy ki jar jaamu. Kon lépp lu ñu sos, lépp lu ñu tabax ba jàpp ne mën nañ caa jaare sànq taalibe yi, sëriñ bi dana ci dugalaat loxoom ba taalibe yi lu ñu réer. Te loolu ñoom bokk na ci sag bi nga xam ne defal nañ ñu ko, moo ñu amee bisu mel ni ñu teew ci. Kon noo ngi gàttal kàddu yi foofu, di jox jëwriñ kàddu gi, moom xaj na moo gën a xam li may wax fop. Bu ko defee moom mu leeral loolu, bu nuppee ñu jox ñi nga xam ne ñoom la seen jabal ñu yëkkati ci ay kàddu directement.
Xéewal yu rëy yu tedd yi mu ñu defal ba ñu toogaat fii tey daje fi ne dañuy sant la Serigne Touba yàlla. Xéewal yooyu nag comme niñ ko yàgg a waxee, lépp rëy ci ñun, waaye liñ ci gënal te dàqal ñu ci te mënaluñ ko sunu bopp mooy boole gëm ñu booleeg Serigne Touba, def ñu ay murit. Kon nag loolu war nañu sant fu ñu toll, looloo waral bis bii tey. Bis bii tamit buñ ko taxawalee comme ni ko sëñ Mamadou Niang waxee, boobaak léegi yàgg na, waaye yàlla sunu borom di ñu dimbaliwaat ñuy dox ba amaat ndigal ci sëriñ bi, mu daal nañu digal naa leen ngeen boole seen bopp tuddee ko Mawahibou Akyas. Kon day war bu ñu taxawalee lu mel ni ñu woo ko ci, yónnee ko ci laaj ko ci ndigal ba pare ànd ceeg moom. Ànd googu nag ñu ci ànd ak moom te mu bëggoon ko teewal boppam, te ay xat-xat jàpp ko ba mu nekk ci tukki, moo waral mu yónnee délégation bi sëñ Mourtala Bousso ak sëñ Abdou Khader mi. Kon nag ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu daara ji, te di leen masawu coono yi, jéego yi nga xamante ni def nañ ko Touba ba fii, te di leen tatagal, di leen ñaanal yi tamit jéego yi ñu def ba egsi ak ya ñuy delloo lépp, yàlla na ko sunu borom boole defal liggéeyal sëñ Touba te fayee ñu ko. Kon dañuy wàcce sunu kàddu foofu, di leen ko jox, di leen delloowaat kàddu gi, ñu jàllale mbooloo mi kàddu yi nga xamante ne moom la leen sëriñ bi dénkoon. Su ko defee ñu ñaan ñu mën leen a yolomal, ñu delluwaat ci yeneen yitte, ndax dañoo war a àggaat ba Mbàkke ci leneen lu mel nii. Kon sëñ bi bisimilah, kàddu ga am nga.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen jot li nuyoo bu bàyyikoo ci Cheikh Mamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yor kaddu Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatul aam li taifatil muridiya. Kon day mel ne kaddu yi bàyyikoo ci Cheikh Mamadul Bachir kaddu yi Serigne Sidil Muxtaar la, ndax gannaaw moom moo yor kaddu Serigne Sidil Muxtaar, kaddu yu mu yëkkati rek Cheikh Sidil Muxtaar moo ko wax. Serigne Basiru moom Serigne Abdul Xaadir moo ñu woo yebal ñu maag Serigne Abdul Xaadir mi ngir ñu ñëw teewal ko ci bés bii. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ndokkeel ci bés bi, te di leen ñaanal ci baaxuk Serigne Touba suñ borom jàppale leen ba yéene yi ngeen am ci yoon wi yépp ngeen mën koo mottali ni ngeen ko bëggee. Serigne Bass nee na mi ngi leen di ndokkeel di leen tatakal bu baax a baax ci bés bii nga xamante ne bii daayira Jaalibatu Saxaada ñoo ko taxawal ci njiital Serigne Abdul Xaadir Diallo. Sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen sant bu baax a baax a baax ci seen taxawaay, di leen jaajëfal bu baax a baax it ci coono yi. Nee na lii nga xamante ne bii moom ngeen nekk mooy li nga xamante ne bii mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon.
Ndax ndaw luy doog a dugg àddina, jël boppam jox ko Serigne Touba, fu mu toll di jàng alquran, fu mu toll di jàngi xasiida, loolu mooy li nga xamante ni moom la Serigne Touba bëggoon ci yéen. Kon ndokk Yàlla bi nga xam ne Serigne Touba def na ko ci yéen, yéen leen wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. Serigne Bassirou nee na ngeen bàyyi xel ne yéen ñii nga xamante ni bii yéenay ay ndaw nekk ci daara yu kawe di jàng nasaraan, da ngeen a bokk ci yaakaari Serigne Touba, da ngeen a bokk ci yaakaari Serigne Touba. Ndax Serigne Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu daf daan wax ne Serigne Touba mbiram mépp ak saahir la ak baatin. Baatin bi nag Seexul Xadim téyel na ko boppam ba noppi, saahir si nag ñun ñoo ko mën a téye. Moo tax yéen ñi nga xamante ni bii yéen a nekk ci daara di jàng, yéen war ngeen a war a bàyyi xel ne ëllëgi réew mi yéen a fa war a nekkal Serigne Touba. Ndax xamuñu ci ñu xamuñu ne xamuñu mën nañ nekk ci mbooloo mi ñu fi daje nii, président de la république bu ëllëg mën na ci génn, premier ministre mën na ci génn, membre du gouvernement bu nekk war na ci mën a génn, directeur société bu nekk tam war na ci mën a génn. Te gëm nañu ne su ëllëgee su ngeen yore loolu tam Serigne Touba rek ngeen ciy liggéeyal. Kon nag njàng mii nga xamante ni bii ci ngeen nekk te seeni waajur yaakaar ci ngeen yor leen ci ëllëg, Serigne Bassirou neen na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax ba bu ëllëgee lu ngeen ci mën a am jàppale ci seeni waajur, waaye itam fu ngeen ci mën a nekk di ci liggéeyal Serigne Touba. Ndax liggéeyal Serigne Touba du caagee ne tabaxal ko jàkka la rek, du caagee ne jàng alxuraan la, du caagee ne jàng xasiida rek la. Fu ab jullit mën a nekk, fu ab taalibe mën a nekk di fa liggéey, war nga faa mën a liggéeyal Serigne Touba te la, ndax ca la nga nekk boo ci jëfalee Serigne Touba da nga ko dajeeg Serigne Touba. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci lii ngeen nekk. Sëriñ bi it nee na rafet na ci njort bu baax a baax ci yéen, ndax xam na ne Serigne Touba képp moo leen ñor, lu baax rek moo leen ñor. Ndax Sëriñ Mamadou Niang mi ngi koy wax léegi rek, daayira bi nga xam ne mooy fédération bi nga xam ne mooy Mawahibou Akyas, te ngeen nekk ci biir, ñun ñi bokk nañ ci nekk ñi nekk ci comité d'organisation bu Màggal Touba, waaye xam nañ seen taxawaay bu baax a baax, te sëriñ bi it xam na seen taxawaay te seede na ko fu nekk. Ndax wax na ne fédération boobu saa yu Màggal Touba jotee fu nekk nit dana fa jógee ci seen fédération bi, waaye yéen ñi dëkk Thiès ni ngeen ciy dikkee ci mbooloo, na ngeen ciy dikkee ci pës-pës, na ngeen ciy dikkee ci farlu, amul kenn ku ko fay ñëwee. Loolu nag nee na lu mu yëg la, te it mi ngi leen di encouragé ngeen doon lee góorgóorlu ci loolu, te xam ne Serigne Touba moom ku ko jox sag ndaw bu ëllëgee mu teel la sag mag. Nee na it daayira bi nga xamante ne bii moo nekk fii di Jaalibatu Sahaada, na ngeen dollee boole seen bopp, nasu ci genn buum, jox ko ki nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu jox ko ki fi nekkal Serigne Touba. Ndax xam na ne seen pas-pas weesu na foofu, xam na ne seen taxawaay weesu na foofu, waaye dafa fekk ne ki nekk ci tool bi di bay rek kooku lañ naan waaw góor. Looloo tax mu doo leen dollee ñaax ngeen dollee boole seen bopp te xam fu ci waay mën a nekk rek moo xam ne Serigne Touba la fa nekkal. Mboolem mbokk mu ngeen gis tam muy mbokkum jullit, ngeen rafetal seen diggante ak ñoom te xam ne Serigne Touba mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey bu ëllëgee, bépp tarixa bu nekk ci réew mi mën nañoo wax ne Serigne Touba jaar na ca, waaye fu mu ci mën a jaar tam lu rafet rek la fa nekkee. Loolu yi rafetal googu Serigne Touba nekkee woon ne Serigne Bass nee na mi ngi leen dénk yéen mi ngeen nekk ca loola. Fu ngeen gis seen bokkam jullit bu ngeen ko tànnee na ngeen ko dimbale, su ngeen ko mënee jàppale na ngeen ko jàppale. Lépp lu mu nekk te dëppoo ak lislaam, lépp loo xam ne nekk na ci te bu ngeen ca nekkee du dëppoo ak lislaam jam leen, sëriñ bi nee na mën ngeen ko jàpp, digal na leen ngeen jàppale leen ca loola. Ndax ndawal Serigne Touba fu mu nekk dafa war a nekk exemple. Ndax lii suñu ndam ñun ñëpp mooy kuy yeb yoonu murit bu mu ko jaaree ci ñun, kuy xeeb yoonu murit bu mu ko jaaree ci ñun. Loola mooy ñun ñëpp nañ tënku ci li nga xamante ne bi mooy bëgg-bëgg Serigne Touba, tënku ci li nga xam ne mooy ndenkaani Serigne Touba. Bu ñu saxee ca loola amul fenn waay fu waay mën a jaar ba yeb yoon wi jaaree ko ci ñun. Loolu li mooy li nga xamante ne bu ëllëgee ku ko def ci ñun, bu ëllëgee doo dajeek Serigne Touba, doo sëgg. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen. Mi ngi ñaan bés bii nga xamante ni bii ngeen di taxawal te di ci def sant Serigne Touba tam war taalibe bu nekk mu war ko ci bés bu nekk nag, ngeen sàkk bés boo xam ne da ngeen ci sant Serigne Touba. Sëriñ bi nee na bu ngeen ko ci boole moom sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen. Ndax képp kuy sant Serigne Touba boole ko ci moom dafa jàpp ne moom nga koy defal, ndax moom lu mu am Serigne Touba la, nu mu mel ni Serigne Touba la. Tey yéen ñëpp xam ngeen responsabilité yi nga xam ne moom la ko mag yu baax yi dénk ci yoon wi. Kon moom jàpp na ne képp koo xamante ne bii da ngay liggéeyal Serigne Touba, Wala ngay sant Serigne Touba, wala ngay taxawal dara la jëmale ko Serigne Touba rek, moom Serigne Bass jàpp na ne moom nga koy defal. Ba tax na nee na li doonoon yéeneem, doon bëgg-bëggam, mooy moom mu ñëw teewal fi boppam. Waaye ñun ñëpp maasa nañ xam ne jamono yi ñu toll nii ma nga Paris ci ay liggéey yoo xamante ne lépp lu aju ci yoonu murid rek la, ndax moom yaakaar naa du jéggi benn tànk boo xamante ne bii du liggéey Serigne Touba moo ko tax a jóg. Loolu mooy gàllankooram ngir mu mën a ñëw teew si ci bés bii. Waaye nee neen incha allahu suñu Yàlla dogalee tey ñu fekk ko tam fekk ko ci réew mi, mooy ñëw ànd koog yéen ba ngeen xam ne moom Serigne Touba ñor na ko, ñor yéen ci seen bopp ñor ngeen ko. Kilifa yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci barab bi tey, kilifa yi daara ji, Serigne Bass wax na ne buñ dikkee nañ leen wax ne mi ngi leen di dénk njaboot gii nga xam ne njabootu Serigne Touba lañu. Ndax kat Serigne Touba amul lu dul dongo yi, dongo yi amul lu dul Serigne Touba. Kon nag bu fekkente ne bii ñoom dañ fee nekk di yëngu ci loo xam ne Serigne Touba rek a tax, tàmbali bi yëpp Serigne Touba la, mujj Serigne Touba la. Serigne Bass nee na mboolem kilifa yi nga xamante ne bii daara bi ñu ngi ci daara ji, moo xam ku ci taalibe Serigne Touba, moo xam ku ci yaakaar beneen tariixa, Serigne bi nee na mi ngi lay dénk njabootuk Serigne Touba gii ngeen jàpp leen te jàppale leen te teete leen te yërëm leen. Te lii nga xamante ne bii ñu ngi ko fi yëngu tam te di ko yëngul Serigne Touba, ngeen jàppale leen ci ba lépp loo xamante ne bi bëgg nañ ko ci ñu mën cee am ndam la ñu bëgg ci barki Seexul Xadim. Ñi ngi sant mboolem julli yëpp, di leen gërëm, di sant it ñun ci suñ bopp, di sant Serigne Bass mi nga xam ne moo nu fi yabal ngir liggéeyub Serigne Touba. Ku la ci yabal bëgg na nga jariñu, rawatina bi mu jëlee Touba ba fii, ndax biir nañu ne diggante Touba ak Thiès sori na lool, waaye xam na ni mbooleem jéego bu ñu def ba ba ñuy dellu lépp aw yiw la, bépp jéego bu ñu def ba ba ñuy dellu lépp yërmande la, njéggal ak Serigne Touba la. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal suñ boroom bés bii nga xamante ni taxawal ngeen ko, Serigne Touba mi tax ngeen taxawal ko, Yàlla na ngeen ci daje ngërëmam, mu defal leen ci lu kawe seen njortu, defal leen ci kenn ku nekk lay mébétam ci àddina ak àllaaxira yëpp, suñ borom defal ko ko ci barke Seexul Xadiim. Ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko teewaat at yu bëree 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 bëri. Ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp suñ borom doolu noo dimbali, doolu noo suuturaal te dajale ñoo ci ngërëmal Serigne Touba fii ci àddina ak bu àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin. Salaamualeykum, maa ngi ziar ñëpp, di jiital seen nuyoo bi Serigne Sidi Mokhtar, di si teg sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ziar mbokk taalibe yëpp, di sant bu baax a baax si bés bi ak si interview bi. Man maa ngi tudd Soxna Aida, man maay jëwriñ soxna yi fii nii si université bi, maanaam daara Jaalibatu Saada. Liggéey bi nag man daanaka fi laa ko fekk, parce que ñu ngi ko sos depuis 2007, man 2011 laa fi ñëw. Léegi nag depuis 2011 ba léegi ñoo ngi sant bu baax a baax, liggéey baa ngi jëm kanam, mbokk taalibe yaa ngi gën a am pasteef, di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu sëñ bi gën a teg loxo ba liggéey bi kawe suñu njort, ba ñu dem ba suñuy rakk ak suñuy doom di ñu si wuutu. Barke Cheikh Ibra.
Billahi mina sheytaani rajim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu musloo seytaane, julli ci yonent bi, ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla bi nga xamante ni mooy xéewal képp ci àdduna, di xéewal tamit képp ku ko neex. Ci nuyoo bi nag dañ ciy jiital sunu jëwriñ sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak kilifa aada yëpp. Di ci teg ki nga xamante ni mooy jëwriñam fii ci Thiès, muy sëñ Saliou Touré. Buñ jàllee ziar sunu jëwriñ sëñ Abdou Khader, nga xamante ni depuis bi ñëwee fii moom lañ fekk muy jiital liggéey bi, te ni mu ko jiitee rafet lool, ñu am ci kontaante bu baax, di ko ñaanal yàgg ya taxawaayam yàgg fii nii. Man nag Soxna Coumba Diouf laa tudd, maay jëwriñu section 10e, maay jëwriñu culturel bi fii nii ci soxna yi. Daayira bi nag ñun 2011 lañ fi ñëw, mais bi ñu ñëwee tamit danoo fee fekk mbokk taalibe yi dox, ñu dox ànd ak moom. Ndax nit ki loo tàmm di yëngatu rek, foo dem gis ñeneen nekk fa rek, da nga cay sawar a ànd ak ñoom. Ñi nag dañ fee fekk ñuy liggéeyal ku tedd ki, ñun nag mënuñu ci dara, ñu ñëw jiite ko jiite bu rafet, ñëw topp seen ginnaaw. Ba léegi nii li ñuy jox sax mënuñu ko, mais dafa fekk ne ndigal moom bu jibee ci yow rek, jëfe rek nga ciy mën. Ñuy santaan mbokk taalibe bu baax, di wax ni gis nañ taxawaay bi ci cant gi, li yëpp ñoom la.
Ñi nekk ci kanam dañ cee nekk rek, mais lépp mbokk taalibe yi la. Ku nekk da ngaa def jëwriñ sa bopp, taxaw defal bis bi ba mu rafet. Kon ñoo ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sëñ bi téyel mbooloo mi boppam ba lépp lu nga xamante ni wax nañ ko fi, def nañ ko ay xasida, ay salaatu ala nabi, Yàlla def ko ay xéewal, wàccee ko ci daayira bi, wàccee ko ci àdduna bi, wàccee ko ci mbokk taalibe yëpp, ba xéewal yi gën a yokk. Yàlla defal ñu nag ñu do am ay xéewal yu xamante ni dañuy mën a ñëw di taxawal bis bii nii, ndax bëgguñu fee jóge rek ni jóge nañ fi, déedéet, danoo bëgg continuer di nekk ci daayira bi, nekk fi membre actif fu nu mënti nekk, te xam ne daayira bi mënuñoo am lu ko ëpp, ñu gën koo jàpp. Di soññiwaat mbokk yi bu baax a baax a baax baax, di soññiwaat ci sama bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Saliou. Ñun nag dañoo tuuti loolu ci jël kàddu tey, waaye da di ndigal su jubee moom amuñu lu dul jëfee ko. Sant nañ nag bu baax. Suñu tur mooy Soxna Kiné Thiam, ñu ngi féete woon service, waaye sant nañ tey bu baax, dolli ci liñ naan sant Sëñ Touba, ndax tey journée bi mën yaakaar naa tey ak démb yëpp ñëpp jàpp nañ ci, muy ci soxna yi, muy ci góor Yàlla yi. Sant nañ bu baax. Daayira bi tamit am na lu mu def si ñun lu bëree bëri bëri bëri. Gaa tàmbali woon nañ liggéey ba fañ jóge woon, mais bañ ñëwee fii dañoo dolli lu bëri. Sant bu baax ñi ko jiite, ndax dañoo oyof, maase ak ñun, ànd ak ñun, mel ni suñu ay moroom, séq ak ñun liggéey bu baax a baax. Sant nañ tey, suñu xol dafa fees, mënuñoo wax, waaye sant nañ bu baax. Jërëjëf Sëñ Tuuba.
يا خير مغن الغني لا شريك له في الملك والأمر ينجيني ويغنيني. يا مالك الملك يا من جل عن ولد، رد ذوي البر طرا وسعانيني. وجه لي اليوم أسرارا تلازمني، فلتكفني كل شيء قد يعانيني. أجب دعائي بما فاق ظنوننا، يا مغنيا جوده يأتي بمضنوني. نجوت من فتن الأعداء إذ قصدوني بالمدافع طرا وسكاكين. أنا بيد وجواني بلا زالكما وردتم الكل لي مثل المساكين. على نبي سلبي تسليمي بالكرماء والدغر ضيف كذا رجعا بتسكيني. مد الآيات بما تبدأ من عمل لي ولتحيي قلبي به قان وتمكيني. لك انصرافي بقرآن أرتله وبامتداء رسول منك مأموني. صلاة بار رحيم بسلام معا على الذي قد كفانا كل تخمين. على البرية عند الله منزلة محمد من ببشر جاء وتأميني. لله يقبض والمختار واسطتي، وأرتجي أو غزي غير تسميني. عاجل الله بالمختار القدير صلى بتسليمي عليه أميني. إن كنت ذا وتر أو كنت ذا وجل ناجيته وهو يغنيني ويميني. توجهي للذي يعلي المقام بلا إجالة لجهات سام وزيني. رب يجود بطي قد يقي كلفا كما ينجي بلا سيف وتحسين. دفت الكريم الذي يغري بكل ولو عني وذكري وفي الدارين يعليني. إني لضيف لعلام الغيوب هنا، ورادني كل قدر كان يقليني. هو القدير الذي تيني وسلني إلى مرادي دواما كل ما إيني. وجهت بزور وجهي أرجو برحمة المهداة سيدنا زوري مدينة دار الرياحين، دار المدينة ما يزرها زائر ليودا يزدي الدار دار الحق والدين. عبد كوني عبد الله خادمه وكونه لي يوم الحسر والدين. لله يقبل بالمختار ذا خدم وقد كفاني به ما كاد يرديني. نويت ذكرك في ذا اليوم يا زمني، يا الله ذا العين قبل الراء وسيني. يا من يكون ما قد بلا سبب كون مرادي ولي ما يغزيني. بتي والجب أبدي سولة دون عنان، يا خير مغن مرب قد يخليني. ربيت لي فلتوسع لي هنا وغدا بلا حساب وكل تؤليني. أبوتني بالذي قد فاق مطلبتي، فلتكفني كل حين كل من عاني. مني تقبل وزد شكري وزد مددي، وجل ذكوري بسر غارك العين. وجهي للذي تدار من أمل ومن مقال وكل سوء تكفيني. كفيتني سماء والعري ما سغب بالكتاب الذي أنزلت تسفيني. فجرنا بأماء الغيب في خلدي، واصم لساني من لأن الأذانين. يا رب سلي بتسليم لي من على سنادي والآل ما سابي سم العرانين. يا رب سلي بتسليم لي من على سنادي والآل ما سابي سم العرانين. أليس لي وسلم بالجميع وقدم نيل البقي الذي تدن مضاني. بتي جدي وردي لي كل ذي أسد منادي به سناني شرك مقاني. أنت المجيب الذي نجيت من غرق نوعا بفلك عظيم منك مصاني.
كتابتي لي بلا أكدار في هذه الدار وتلك الدار. كتابتي نابت عن الكتائب لم ينهني من لا يرى بتائب. كتابتي نابت عن الأعمال الصالحات لانتهت آمالي. كتابتي نابت عن القتال وذذها الدر إلى أقتالي. كتابتي نابت لدى الله الجميل عن العبادات وأنه لا تميل. كتابتي نابت عن السلاح وعن ملاقاة ذوي الصلاح. كتابتي مشكورة عند الشكور وعنده جعلها أعلى شكور. كتابتي لدى الشكور شكرت ورفعت لأرشه وانتشرت. كتابتي ذكر الإله وشكور وخير تعليم يرى جزى الشكور. كتابتي ذكر وشكر والصدار الله أرشد قلامي والمداد. كتابتي تبشر المختار مع الرضا من لم يزل مختارا. كتابتي تبشر المشفعا مغجلة مبارزا ومدفعا. كتابتي تبشر المشفعا وعند إبليس تفوق مدفعا. كتابتي بشارة في أبدي لجند رب الغالبين الأبدي. كتابتي ليست تزال بشرى لمن علا فوق البرايا البشرى. كتابتي قبل لدى أهل الكتاب كيوم بدر ما نهاني من عتاب. كتابتي قبل لدى أهل الكتاب ساق لغير عداية والعتاب. كتابتي قبل لدى أهل الكتاب دبت لغير جهتي كل عتاب. كتابتي قبل لدى أهل الكتاب لنزعت نور اللسان والكتاب. كتابتي قبل لدى سبي الخمور ساق لغير مكائد الأمير. كتابتي قبل لدى الجزائر يبدي بها شكور حاج الزائر. كتابتي قبل لدى الخمور كفر حياتي حيل المدهور. كتابتي قبل لدى الأمواج أغنت عن الأسكر والأفواج. كتابتي مخجلة لكافر وفاسق ومشرك ونافر. كتابتي ذاهبة بالسوء لغير الذاتية وبالمسيء. كتابتي كبتت المعادية وباء نادما ولم يعاديا. كتابتي سارت كسعي السابقين الأولين وترد الآبقين. كتابتي للعرش والكرسي واللوح مع قلمه القدسي. كتابتي قبلها ذو العرش وقادها إلي رب الفرش. كتابتي تدور تحت العرش بين الكرام عابدي ذي الفرش. كتابتي للعرش والكرسي يرفعها الرافع بالقدسي. كتابتي لدى إله الله زبا لغير لذوي الملاهي. كتابتي مثل السيوف والرماح ردا لمن لي قاد جودا بسماء. كتابتي من الكريم كرم وقاد لي فيها علاه الأكرم. كتابتي جعلت أكبر رداء لديك قد وقيتني غير الرداء. كتابتي كنز لديه أبدا لي وبها بها الخيار الأبدا. كتابتي طوت مسافة السلوك أني وصانني عن ضر الملوك. كتابتي له أحب من كثير من المنى مسقاد لي در النسير. كتابتي من لوح ربي تنقل لا يمتزي فيها نبيه يقل. كتابتي من لوحه تنقلي وقلمي من فيض ربي ينقلي. كتابتي قامت مقام السعي عباد من حفظني بالرعي. كتابتي فاقت شيوخ التربية وكل خير وشيوخ الترقية. كتابتي يفوق شيخ التربية بلا تفاخر وشيخ الترقية. كتابتي قائمة مقام خير كثير يرفع المقام. كتابتي قائمة مقام شيخ مرق يهب المقام. وبكتابتي له قل ما يزيد مسرة لديك يا باقي مزيد. لقلم اعتزاز ربنا العظيم من قلم اعتزاز ذا التعظيم. لقلم اعتزاز عرش الله مع إباق كل جان الله. إذا قررت قادت الأجور إلى حياتي ولا أجور. إذا قررت أو جرى تفكري فرى اللعين بائيا للفكر. إذا قررت أو كتبت هرولا إبليس فورا ما من تقولا. إذا قررت أو كتبت ابتسما خير الورى وقاد لي خير السماء. إذا كتبت أو قررت جاء إلي ما يحقق الرجاء. إذا كتبت أو قررت لايا جذب لي مختار لي مولاي. إذا كتبت أو قررت وجلا إبليس في جنوده وخجلا. إذا كتبت أو قررت هربا لغير المفسد يشكو كبرا. إذا كتبت أو قررت قادا لي البديه فله فانقادا. إذا كتبت هرول اللعين ودعوى لغيري المعين. إذا كتبت فر إبليس بلا وقف ولا يرى لدري مقبلا. إذا تلوت أدبر الشيطان ولي صفى المجلس والأوتان. إذا تلوت جرت التلاوة لي بشارة مع الحلاوة. إذا كتبت فرح المزمل وانقاد لي بفضل رب الأمل. إذا كتبت فرح المقدم وانقاد لي في خطي التقدم. إذا كتبت سر خير مرسل والخط فيه معجلا للعسل. إذا كتبت ابتسم الشجاع وهرب القب له أوجاع. إذا كتبت ابتسم المصباح وفر إبليس له نباه. إذا كتبت ابتسم الجميل وانقاد لي في خدمتي تجميل. إذا كتبت اهتز عرش الله وسبحت جنود رب الله. إذا كتبت اهتز عرش الله وفر إبليس عدو الله. إذا كتبت اهتز عرش ربي وسبحت جند الخليل الحب. إذا كتبت اهتز عرش ذي الورى وجند من أبدى الورى والسورى. إذا كتبت اهتز عرش الملك واهتز بتسبيح كل ملك. إذا كتبت اهتز عرش الملك اهتز بتسبيح كل ملك. إذا كتبت اهتز عرش الملك.
وفر من دري كل ملك. إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبحت ملائكة الطباق. إذا كتبت اهتز عرش ربنا واهتز جند ذي العزيز في البناء. إذا كتبت اهتز عرش الله وسبحت ملائكة الإله. إذا تلوت حوت أجر كل من له مقام عند مالك الزمن. أرجزتي يهتز عرش ربي بها ورب الله قلي حبي. أرجزة ترضى الإله والنبي عليه تسليما وبالمقرب. نحوي مع الأرود قائدان لله والرسول مرشدان. نحوي مع الأرود يرديان ربي وللكرسي يرقيان. هاجت قصائدي من عام أسش قلوب الجند ربنا عام مسش. هاجت قصائدي قلوب جند من لو البرايا والفعال والزمن. هاجت قصائدي قلوب الجند موز الكفور والكتاب عندي. هاجت مكاتبي قلوب الجند وذكر الحكيم كنز عندي. هاجت قصائدي قلوب أهل بدر وسارعوا لحفظ أهلي. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة وتكسب الأمن. هاجت قصائدي قلوب الصالحين وليقود الله وصولي كل حين. هاجت قصائدي قلوب الحملة للعرش وهي بشر للكمال. هاجت قصائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي. هاجت قلوب جملة الأملاك قصائدي بنور ذي الأفلاك. هاجت قلوب جملة الأملاك خطي في توحيد ذي الأفلاك. اجعل مكاتبي به جميعا يا خير مغن لم يزل سميها. رضا كبيرا باقيات صالحات واجعل تجارتي لديك رابحات. يا جاعلا خطي فوق الظن وظن غيري يا عظيم المن. يا جاعلا خطي فوق الظن وظن غيري يا عظيم المن. رضي أني سبته جيلاني علي رضوان الذي أعلاني. رضي أني سبته أبو الحسن علي رضوان يقلد الحسن. رضي أني سبته تيجاني علي رضوان مبيد الجاني. رضي أني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. من لم يكن أني يرضى فالكريم رضي أني رضا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعدا عن جزاء. شكرتني عند جميع جنده مسقطد زيارتي من عنده. شكرتني عند جميع جندك يا خير الجار قد مكثت عندك. غابت مقامي عن سوى الباقي الكريم لأنني عبد خديم لا يريم. من ظن أني لغير عبد الله وغير خادم النبي فساهي. كرامتي كوني عبد الله خديم عبد عمن عبد الله. ظهر لي كوني عبد الله بي خديما لرسول الله. سميتني قطعا بعبدك الخديم يا من يقود لي بشارات تدوم. إن قادت الأجور والمصالح بالطي والجذب وإني صالح. يشكر ربه الكريم العبد على الذي بدا وما لا يبدو. يشكر ربه الكريم أحمد على الكريم والكريم أحمد. يشكر رب العالمين أحمد على بشير اسمه محمد، على نذير اسمه محمد. يحمد رب العالمين أحمد. ملكك ملك دائم لا ينفد وأعظم الخلق لديك أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد. أحمد جملة البرايا أحمد، مدحه بذا الخديم أحمد. رب الإله والنبي أحمد، وسيلتي له وإني أحمد. إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد. أحمد هذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد. جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمدك العلي. جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمدك العلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله لا يضيع أجر المحسنين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين ومن اقتفى آثارهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن جميع أولياء وخديمه مولانا وسيدنا شيخ أحمد بامبا خادم رسول الله الخائل: أصبحت قديما للمصطفى لأنه اختاره المصطفى. وعن جميع الأولياء. عباد الله، أيها الإخوة وأيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi nuyu ñëpp. Xam naa kàddu gu gàtt rek la ñuy yëkkati, te kàddu gi kàddu cant la ak ngërëm, mais du kàddu ñaaxe, du kàddu def leneen. Ndax ku ne ci tool bi sañ nga ko wax jaajëf, mais ki nekkul ci tool bi nag jar na waar ne ko demal ca tool ba. Kon baat ba suñu maam waxoon lay jël, mooy baatu alhamdulil xaqil mubiin man kawnuhu liya yabiin. Ndax nag ki newul ci tool bi la ñu war a waxtaanal, yedd ko, orienté ko mu jëm ca tool ba. Mais ki ne ci tool bi benn baat rek la soxla, mooy jaajëf. Dëgg-dëgg nag lii ñu fi fekk, dama jàpp ni ñi ma fi fekk tool bi ñu bokk muy toolu Sayyiduna Muhammad, te kenn ku ne di ko bay te am ca jëwrin, te ki ciy seen jëwrin di Maam Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul, li mu leen ci sasoon yéen a ngi koy bay, Yàlla bu mu booy. Mais itam nag ñu profito waale ñu nit, ok, ñu profito waale ñu nit ci teraanga bu tol nii, nga fekk ci ay gor, fekk ci ay nit yu baax, fekk ci ñu am gëm-gëm, ne ci liggéey bu tol ni bi nga leen fekk, te nit mënatu fi def lu gën a rëy loola. Nga ñëw ñu dog loola ngir feeñal sa toogaay ci kanamu nit ñi. Dama jàpp ne ren lenn rekk a tax, mooy li nu bokk te ñu jiitu leen ci wala ñu jiite leen ci, muy néegu Yàlla bu tedd bi. Loolu nag su ko ay gor defee, jébbal la kàddu, nga gàntal kàddu gi, ku xelam gàtt mën na ko yaakaare nu ne. Loolu moo waral ñu jël kàddu gi, bëgg leen a wax kàddu jaajëf ci lii nga xam ni songu ngeen ko, te muy tool bu yaatu nag, neexu la bay, naqari bay lool, jafe lool, rëy lool, bëri ay obstacle yu ne ci biir tool bi. Te waxtu wa nga gën a yaakaare ni tey jàmbaar nga, waxtu woowu la tool bi gën a mën a yàqu. Jaadu na ñu wax leen ci ne leen jaa ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Nuyu mboolem ku fi toog tey jëwriñ ci lii, mais ma yëkkati teg ko ci loxol kenn, muy Alxaaji Góora mii ak Abdul Aziz mii nga xam ni modèle lañu. Li ma waxoon daaw laay waxaat, nee naa njabootu Serigne Touba ci biir université bu Thiès, rawatina ci biir UFR bii nga xam ni miin naa ko lool, wax naa ni ay modèle lañu fi ci biir ak ci biti. Te loolu sañ nañu ko wax ci kanamu ñépp bu ñu toogee, ndax ñoom noonu lañu bindoo. Loolu nag mooy wareefu kuy taalibe ku ne, rawatina nag ngay taalibe bu ñu tudde taalibe boo xam ni yaa ngi cëm milieu bu mel ni université, ñuy xaar ci yow lu bari, Jot na bu ngeen nekkee fii ñu tudde ko milieu boo xam ni intellectuel yi ñoo fi rombante, ñoo fi daje, muy bërëb boo xam ni même ku am xel waru fee wax wax ju ko neex, waxuma laa ku yeewuwul, ndax njàng rek taxu fee wax. Mooy il faut nga am alxikmatu, muy sagesse, Yàlla def ko ci yow, nga mën a wax ak ñoom. Ku fi Yàlla def nag ba ñu xool la ne modèle nga, yow am nga tiitar, mais fa nga bokk am na tiitar. Kon Gora Abdoul Aziz, loolu dañ koy teg ci seen loxo, ngeen tegal ñu ko ci loxol seeni jëwrin ak ñi ngeen bokkal, di wax ni bëgg nañu mboolem ku ñu am ci biir université bi, moo xam ci UFR bii la nekk wala ci yeneen sept UFR yi ne ci Thiès ak fu université mën a ne sax ci Sénégal, yooyu modèle la ñu soxla ci taalibe yi, yooyu modèle la ñu soxla ci ay étudiants. Ñu gërëm leen nag, sant leen bu baax. Wax naa ko léegi, tool bi kenn rek a ko moom, kenn rek ngeen di bayal, Sayyiduna Muhammad. Gopp ki ngeen yor nag di ko bayee mooy Maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, mais ki ngeen di bayal kenn rek la, mooy Sayyiduna Muhammad. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasulullahi moo ko wax, te lool laa ubbee, te lool laay waxit, lool laay tëjee. Mooy moo waxal boppam ni asbaxtu qadiman lil Mustafa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu axtaarahu l Mustafa. Moo tax dañu yaakaar ni léegi la xam-xam am, mais xam-xam démb la woon. Xoolal benn tur nit jëfandikoo ci boroom, jëfandikoo ci jaam. Kenn du suñu mag ñi. Yii nag boo jàngee ba yeewu di ko gis ci ñoom, xawma ku xamul, mais yow da ngay xam ni am na lu leen Sayyiduna Muhammad dee, mais am na lu leen seen boroom defal. Sëriñ Tuubaa ne kenn laa xëyal nangoo doon liggéeykatam. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne al Mustafa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu axtaarahu al Mustafa. Waaleykum salaam. Fall, ñu ngi leen di ziar. Bismillah sëriñ bi, ñu ngi leen di ziar. Moo tax ñi jàng arab bu ñu dabee yooyu baat ci bindu mag ñi, il faut que dañuy delluwaat ci seen ay maraja pour mën a firi yooyu baat. Mu ne kenn rek la xëyal, mooy Sayyiduna Muhammad. Loolu moo tax bu ñu bëggee suñu penc jag, dañuy fexe ñoom ba seeni orientation ñu dugal ko ci biir penc mi. Moo tax toujours maa ngi koy wax, nee naa ñi yaakaar ni am na benn milieu bu ñu warul intégré, fexe ba jéem cee dugal enseignement wu mag ñi, ñooñu xamuñu mag ñi seen liggéey lan la. Tey rek bi sama ñaari mbokk taalibe yegsee kër ga ak ñi ñu àndal di ñu won ci seen mbégte ci lii, indi fa ay teraanga, ñu ngi weccante kàddu. Ma ne leen réforme universitaire yi, góoraa nga toog, Abdoo ngi toog, ma ne leen li ñuy wax réforme universitaire, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul def na ko ci benn enseignement. Maa ngi leen ci yebal, defe naa nag gëstu ngeen ko bu baax, mais waxuma aspect bi ñu koy jànge nii rek baat bi firi ko. Nañu seet aspect yi ci góor gi def yépp, philosophie bi ne ci biir, xool ko ñi jàng droit, xool ko juridiquement, ñeneen ñi jàng yeneen fànn, kenn ku ne nga xool ko ci fànn bi nga ko jànge. Loolu bu ñu ko defoon ci biir université, problème yépp jeex, parce que réglé na problème mu santé ci biir, réglé problème mu logement, codification yi ñuy coow dootul am, réglé na problème mu bourse, réglé na problème mu enseignement.
Mais réglé na lépp lu ñuy soxla muy jumtuwaay système bii doxal université. Benn bu ci nekk Cheikh Ahmad Bamba wone na ni su ngeen ko bëggee def nii ngeen di def. Bi ci gën a yéeme nag, mu ne ko am yu mel nii, fexe ba bàyyi ko fi jël yëfi keneen. Mooy idéologie yi am tey rek ci suñu université yi ba nëgëni, nga xam ni ba nëgëni ñoo ngi roy colonial ya ñu bàyyi woon ak université yi. Ñemeeguñu, amaguñu sañ-sañ ba léegi suñu enseignement mag ñi ñu dugal ko ci biir, xam ni ñoom ñoo mën a defar pénc mi, mais keneen ku dul ñoom mënoo defar pénc mi. Bi ci garaaw nag te tëje woy woowu xasiida boobu, parce que xasiida ba matlaa ba mooy kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Def naa noonu la, mais li mu tëje woy wi laa bëgg ñu xool ko. Cheikh Ahmad Bamba ne étudiant bu ne ci biir université, espace universitaire bi, te li ñuy wax amoo éthique, amoo yar, xamoo nooy doxale. Cheikhul Khadim ne même jumtuwaay yi ma wax soo ko utiliser wul ni ma la ko joxe, nee na ñaar ngay am. Moom la tëje way wi, dafa ne ku jëlul nii ma waxe ñu doxalee ko noona, su ñu demee ba ca cëppaandaw la, mooy boo jàngee ba agrégé, jeexal lépp, nekk docteur wala loo mën a doon, Cheikhul Khadim ne boo génnee ci pénc mi dañ lay dimbali, mais doo dimbalee. Intellectuel bu vide ngay doon. Xam-xam dana fi ne, mais doo mën a régler benn problème ci pénc mi. Cheikh Ahmad Bamba nag ne ku am teraanga bu toll ni mën a jàng, am xam-xam, am bourse, am logement, am li nga soxla yépp, ñu won la fi ngay jaar ba mën koo am, nga sàggane ko, utiliser woo ko ni ñu la ko joxe, ba mujj sa njàng réussir loo. Cheikh Ahmad Bamba ne mel nga ni ku ñu jox lumière ci digg Manding mu xiin ba ñalingaan, ngay xuus ci fu ay bukki nekk ak i segg, fay sa làmp di ci dox. Moo tax mu ne yéen ñi nekk ci bërëb bi ak ku mu doon, la tashtaru dunya bi uxra ya fata. Nee na seet fi nga war a jaar, bàyyi ko fi, dem di seetil yeneen jaaruwaay ba kale fa. Nee na mooy ñu jox la leer nga jënde ko lëndëm. Te nag Sëriñ Bamba ne lu nit ñàkk xam-xam ñàkk xam-xam, bi nga doonee nit ba xàmmee, war ngaa xam ni man baa nuuran, ku jël leer, man baa nuuran, ku jël leer jaaye ko biddu jaa ci lëndëm. Sëriñ Bamba ne bu ñu duggee bàmmeel ba mu soob Yàlla ñu fëgguñu ne jóg leen, tey la bisu yowmal qiyaamati, ba suuf toj ñëpp dekk taxaw, nee na fa sa yandamu da nga réccu keroog. Kon mbokk yi, jàpp naa ni xamaguma complexe moo ko waral, xamaguma dafa jotagul, xamaguma ba léegi itam suñu autorité universitaires yi wala autorité étatique yi ñoo amagul sañ-sañu intégré enseignement mag ñi ci biir université yi, mais jot na. Wax naa ko keroog nag, recteur a ngi toog, yéen ñëpp yéen a ngi toog ca sama bis, ma ne comme tudde nañu benn université bu Sine Saalum, ñu tudde ko benn mag ci magi réew mi, na ngeen waaj, système universitaire bi dana dugal njàngale mag ñi ci biir. Loolu laay daanele sama kàddu di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
هو شفاء من كل داء لمن عليه واعتمد ومن أباه تريد ذا حسرة وندم وكل سن الهدى في ولم يجد بتوبة لا غردا من ربه المنتقم.
وهو الذي من اهتدى بدينا الهدى ويحتوي الفوز غدا ذا عصمة من إخام وهو كتابه المبين جاء به نقب الأمين بإذن رب العالمين هدى لهاوي الأفهام وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر فيه عسى رب الورى أضحكة للأمم وهو الذي من ثبت فيه ولم يلتفت عسى مال يكن فتى عند الشكور الأكرم وهو الذي من توفى بيتوى ما قد كوفى ولا يلاقي كل أفا ذوي العذاب الكرم. أحمد ربي على كتابه الذي على كل كتاب بالنزل بكالكل وبالفم. أذكر ربي الذي على كتاب الحكيم ففزت فيه بعلم تبي موسى تلفمي. كتاب ربي الكتاب بنص ذلك الكتاب به وزنت من عتاب وجالبات زخمي هو خليل وبي بمغني عن تهديب به يحبني الأبيب يطلب خير الأخميم. يا غير ذكر نزلت من غير رب أنزل ليته دون سلا من سلبها والخدام. يا غير ذكر قد بدا من سوائي أبدا لي خليدا نركدا سأمن وخدام. عبد رفيق الجنان يا من يسود للمكان ولتطيب الجنان يا خير ذكر المحكم. يا خير ذكر الرتلا بفم ساكر تلا زخلي سواي من خلا وليكن وحكيمي. يا غير منزل يريد ما بس تدبري ربي وذا ببكر بك بخير تومي. يا غير ذكر قد جمع خير العلوم وفما ليعينا يومنا مني أسات وأمي عند سبيلي والأنيس لغتوائق المقيس بخدمة ما يريس مكيس بالمهم. يا خير ذكر خلمها ما ساق قلبي فما هب لي عكوني مهليها بالمنزل المفاهيم. بك سألت مالكي كوني نور سالكي فسنجسا بناسكي بمن جعل والمفهم. وأن يقول النبي في أبد من خربي سلام الانتهان والمقدم. Gën a wér. Sëriñ bi ne fii ci kaw suuf ci àddina di bindal boppam di wax ne ñu desam ca déeg boobee naan ba mandi ba sëggi déeg boobee ba ma ci sëggee dama ko ne secc naan man Sëñ Tuubaa wax ne ashkuruhu shukra lasina sharibu min asbihi walil jinaani qaribu. Doomu aadama mooy kiy faatu, doomu aadama mooy kiy dund. Sëriñ bi daa wax ne ahyaani al baaqi bila imata wala tanasuin wala shamata. Ak bokk mooy li nga xam ne moom mooy nasab, mooy aw askan. Doomu aadama ñu mën a wax ni kii mooy diw, doomi diw ak diw, ñaar mas nañoo ñëw ci sëriñ bi. Kone di jiima jubloo leeral sëriñ bi li mu bokk ak moroomam. Sëriñ bi déglu leen bañ nopp, mu ne leen bokkul bokku leen woon dara, bi ngeen ma bokkee rek ngeen door a bokk dara. Kon sëriñ bi newul foofu. Xasida yii sëriñ bi bind, li mu ci jublu diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, amul woon lenn lu mu bëggan ci moom ba tax mu di ko tagg. Moo ko waxal boppam: daani ila madxi nabi xubbu saatihi, daani li iqdaami nabi xubbu daatihi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di tab boo xam ne bi sëriñ bi jëlee xasaayidam yi jëmale ko ko, lam jëkk a def ak moom mooy kii gim téye laataa dara dina ci mbind bi la ko xamal ne ko mboolem xeeti jaami Yàlla yëpp, mboolem lu Yàlla gërëm, kii gii nga téye rek kawe na lool, te sëriñ bi bindagul dara. Waj'al qaratisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami wal tuxnini biha an tashabubi yaa marhamani anidan wa tababi. Xalima gi door a ñëw. Waxuma xalima gi, waxuma daaji, waxuma li sëriñ bi bind diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mbubb yi mu sol daa jaayante ne ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ci xasaayid yi yoo xam ne su koy bind day sol mbubb mu bees tàq, njàpp mu bees tàq, daa ju bees tàq, xalima yi ju bees tàq. Bi mu ne cas xalima gi di waaj a bind, summi mbubb moomu wékk ko, suñ borom xamal ko ne ko bala ngaa tàmbali dara, dara ji mbubb mi am moo gën a kawe mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Fekk na sëriñ bi wékk na mbubb mi, day jóg ne bërit na katam mbubb mi di ko fóon, xalima gi door a ñëw. Waj al xilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan at kulli lah waj'al kitabati kal a'mali salihati li yaqut amali. Mbindum sëriñ bi dafa wax ne sama xalimaay sama kanoog madaafihu fawqa na kun ci laay defee manaafihu. Koo xam ne xalimaam dong kawe na kun, kooku di su ko di su bëgg lu neex nit bay wax ne sëriñ bi mi def la. Déedéet, mënumaa sori ci biir wax ji, waaye ñu yëg ne xam-xam munta layal fenn ci téere sëriñ bi lu mu bindal boppam luy wane ne moom mbindeef la. Déedéet. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بسم.